Nijaay, yaa ngi toog. Uy, tàng na. Waa nijaay, marché bi de tàng
Eh, laajuma la nga naan ma marché bi tàngaay ak sedd. Yow fan nga nekkoon ba soo bële maa ngi lay woo sa téléphone nangoo jël? Fan nga nekkoon?
Nijaay, marché laa nekkoon tey, damaa xaw a naaje, sama client yi ñu bari dañoo dugg bàyyi ko.
Yow merde waay, nga am ay sama client. Yow mën nga nekk marché ba heure bi, ñiy jaay marché te jub wàcc nan bu yàgg, ngay taxawaalu ci marché bi ba heure bi, nga ne ma ay marché bi, marché laa nekkoon ba heure bi. E xoola, soo bëggee morom nga def ko sa baayaa, man duma sa morom. Yaa ngi dégg li ma lay wax? Ay fen naan marché laa nekkoon. Ban marché nga nekkoon ba heure bi?
Nijaay, marché laa.
Xam marché nga nekkoon ba heure bi. Dama soxla xaalis, jox ma xaalis.
Tey marché bi neexul nijaay, jaayuma.
Jox ma xaalis.
Marché bi neexul tey, jaayuma dara.
Yow bandi woo sax. Ku taxawaalu nga bëgg a def métier naa loon ku taxawaalu naka lañ koy def. Lii lan la? Li may wax sa fen yaa ngi nii. Li may wax sa fen yaa ngi nii.
Nijaay, li sama ordonnance papa la.
Sa papa yàlla na ko yàlla yërëm te yeexenu. Lii bu fekkee ordonnance mooy faj sa papa, sa papa day dem armeel ya.
Waa da nga koy yóbbu nii.
Xam nga lan laa bëgg nag? Ah, xam nga lan laa bëgg pour wax ji bañ a bare? Nga dem seetal ma ginaar gu baax, nga saaf ko ci kanam tuuti, nga jox ma ko ma lekk. Foofu laa bëgg a yem. Jógal romb ma, jógal romb ma, jógal nga romb ma. Eh, sa saak bi jël ko, bu ko fi bàyyi. Maanaam fen naan marché laa nekkoon ak taxawaal réewoo sax. Sa papa bu dee ngeen dem suuli ko, ngeen jël popeline bu ñuul ngeen sàng ko mu ngeen dem suul ko. Xam jigéen du ma yeb. Na ginaar gi gaaw na ci def pomme de terre yu baax a baax, bëgguma benn wax nag.
Man lu ma def yàlla. Chaque jour rek benn affaire.
Soxna si, soxna si, soxna si, soxna si, lu xew?
Sëñ bi, damaa sonn.
Daa am ko gaañu?
Damaa sonn sëñ bi, damaa sonn.
Sonn ci lan?
Sama àdduna mosuma ci dund bànneex ba ma xàmmee ba léegi. Samay famille du sama néegu sëy.
Lan la, daa am ko gaañ ci seen kër? Kon lan la, lu xew?
Sama néegu sëy, sama jëkkër damay dóor guddeeg bëccëg, suba ak ngoon, te maa ngi def effort bu nekk ngir dab bànneexam, mais xamul loolu, daf may dóor guddeeg bëccëg, suba ak ngoon.
Waaw, xoolal, bàyyil jooy, bàyyil jooy soxna si, bàyyil jooy. Fomp say rongoñ, bàyyil jooy. Soxna si, jigéen bañ koy muur pour mu dem sëyi ji, muñal kese lañ ko wax, waxuñu ko leneen lu loolu. Yow yaay muñ bës sa xol. Xëy na dafa juum rek, waaye jigéen kenn du ko dóor te kenn du ko toroxal.
Sëñ bi, effort bu nekk maa koy def, damay dangti dangti, xoola kenn xamul lu may nduroon, di liggéey ci marché yi ngir bëgg rek lu ko neex, lu ma am toggal ko ko lu baax mu lekk ko. Mais sama jëkkër xamul loolu, daf may dóor guddeeg bëccëg, suba ngoon, te defaluma dara. Bu lekkee man la, bu naanee man la, ba pare mayuma jàmm, mënuma dund bonheur sama sëy, damaa sonn sëñ bi.
Xoolal, loolu ëpp naa wax.
Sama dund bi dee sax moo ma ko gënal laa la wax.
Déet, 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 bul wax loolu, bul wax loolu. Bu la dara jaral loolu ci sa biir sa àdduna.
Xanaa xamoon jamono ji ñu toll nii, yéen jigéen ñi yéen a yor lépp, ba tax na dañ leen war a teral, war leen teral. Gis nga, jigéen dafa nekk lu mel ni jamaa wala or wala urus. Góor bu demee ba di ko toroxal rek, xëy na kooku noonu daa am leneen lu ko dal. Mais yéen kenn warul leen toroxal. Man de leen rek laa lay dénk, mooy nga muñal sa jëkkër te comprendre ko, ndaxte góor yëpp yemuñu.
Dama muñ ba sonn.
Bul waxati loolu.
Daf maa dóor ba mu sonn. Damaa mënul tëdd rek, mais li ma yëg sama yaram bi ma rek maa ko xam, ndax ay dóor lu nekk la may def.
Ndeysaan.
Te maa ngi def bànneexam tout le temps, mais chaque jour daf may dóor di ma lu nekk la may def laa la wax.
Moom xanaa xamatul ni jigéen kenn du ko dóor. Dóor jigéen dafa xewi.
Ma dama toogee fi di jooy ñàkk pexe tax dama sonn, xawma fu may jooyee lii, dama sonn.
Waaye léegi xam nu ñuy def, da ngay bàyyi jooy bi. Wala xaar. Wala am, jàppal ci li am. Waaw, bàyyil jooy yi nag, bàyyil jooy yi, bul jooy, siggil, am, jàppal ci li. Bëriwul, boo demee nga toppatoo ko ci ngeen def ngeen añ, dégg
Gannaaw lii bari na de.
Nga? Lii du dara, lii garaawul. Yow mérité nga lu raw lii. Xëy na moom daa xamul fan la la war a téewee, xamul nu mu la war a téewee. Waaye ku mel ni yow, képp ku ko am war na mën a xool neneen nu muy doxalee, loolu ay dóor wala ay xas. Lii nag du dara, boo demee dund ci pour tey. Heure boo amatee problème ak lépp lu la mënti jaaxal, sama kër soriwul, côté bee nee kese la. Boo ñëwee ba foofu nga laajte ma lépp lu ci war ak lépp loo bëgg. Bis ni ki tey boo ñëwee ci man, incha Allah bu neexee Yàlla dinaa la ko fajal, dégg nga? Ah.
Gannaaw noo tudd?
Man Jiba lañ may wax. Yow?
Yàlla na la Yàlla fay, fi ma génnee sax xamoo ko tey.
Déedéet, lii ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Yow noo tudd?
Man Kumba laa tudd.
Kumba nga tudd?
Waaw.
Ah ndeysaan, xoolal ak tur bu neex bii nii. Ah, joxaale ma sa numéro. Joxaale ma sa numéro. Dinaa lay woo ñuy faral di gisee, dégg nga? Ok, merci Kumba. Ok, jërëjëf.
Merci beaucoup.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, amul benn problème.
Nijaay, yaa ngi toog? Waaw, doo ma wuyu nag. Maa bëggoon ñu waxtaan. Damaa seetlu nijaay, yow mënoo nekk ak man ci jàmm. Lan moo xew? Mënoo wax ak man wax bu duus. Su ma waxee nga may yuuxu. Te man lépp lu lay neex suba ba ngoon ci laay dox. Bu dee togg bu baax dama la koy defal, di la toppatoo ni mu waree. Loo bëgg suba ba ngoon ci laay dox. Kon nijaay, yow lan mooy sa problème ba mënoo sekk ak man jàmm? Su may dugg si biir kër gi sax duma la gisee, sama fit bi danaan tëf, ndax sa kanam gi danga koy saxaaral. Pour ma gis sa reetaan sax problème la. Te lépp lu ma warloo ak yow ci biir kër gi nijaay, maa ngi koy def. Kon léegi lan la? Wala daa am lu des?
Bi ngay jóge sa kër ndey ak sa kër baay ñëw fi, noonu la wax.
Ma sëy si toppatoo sama jëkkër ni mu waree. Loolu de lañ ma conseillé te maa ngi koy matale tamit.
Léegi li nga fiy gis ni mënoo ko muñ.
Ay nijaay, man dama laa.
Déglu ma, ma wax la. Ma ne Soo bëggee jëkkër bu duus, da ngay dem seeti kuy raxas duus. Yaa ngi dégg li may wax? Man duwantewu ma. Nii ma mel nii la ma Yàlla bindee. Soo ko mënee supporter, ça va, soo ko mënul supporter, la porte ouverte. Te bu waxaat sama bopp di ma laal. Bu fekkee déglu ma, dama la wax, bu fekkee da nga am sëriñ boo la yónni nga def aller retour di raay sama bopp bi, man Waalo Waalo laa, mënoo ma liggéey.
Waaye nijaay lii rek.
Yaa ngi dégg li may wax? Te bu ma woowee te nijaay, bul ma oowee te nijaay.
Bul ma lo.
Yaa ngi dégg li may wax? Dégg li may wax? Te soo jógee sa xef yu ñàkk fayda yi na nga ko dindi. Ngay taxawaal ci mbedd mi def ay xef, am jëkkër di mel ni cagafas. Waaye joxal nga romb ni waaye nga naan danga may neexal. Su ma toogee si doxal sax damay am lu ma neex. Nga naan ay dama bëgg ay jëkkër ju duus. Duwuma, duwuma, nii la ma Yàlla bindee. Mënoo ko muñ, mënoo ko muñ. Soo ko mënu muñ yaa xam. Man nekk ma fi pour di ay duu ak yooya ma ko waxaat. Qu'est-ce que c'est que ça? Yow sax yow damay wax ay jëkkër ju duus ak ay jëkkër ju
Man sama sëy bii tas sax ko sonn naa trop. Mënuma am jàmm, mënuma am salaam. Pexe bu ma lal rek taxul ma am jàmm. Tut tut.
Waaw Kumba, lu ma lay woowee ngay dosé? Ah, yaa ngi gën a rafet nag de. Ma lay woo ngay dosé, yow tam, yow lan nga may dosé? Lan nga may dosé?
Sa jot laa amul, Tafa.
Ah ah, loolu moom sa wax la rek, loolu sa wax la rek.
Nekkatul man ak yow. Est-ce que yaa ngi may dégg? Bu ma romati nag si mbedd nga may def naan ma Kumba du yuuxu sama tur bi.
Déet waay.
Dama ne nayam fii.
Ay Kumba bari caaxaan rek. Yow xam nga man àdduna bi ñu nekk nit dafay mer, yenn saa yi génn ci mer ba. Am na yoo xam man su ma la ko waxee mer kay moo tax ma wax ko, du dëgg. Dama laa wër a wër a wër ba sonn kër ga, maa nga nee damay tëdd boor bii jóg tëdd boor ba ca mat laa boo ko gisee fi ñu toll dafa nor ndax fu ne tëdd naa fa. Ah, kër ga yaa fa manqué waaye dellu si luwaay. Ah, xam naa ne xam nga nag yow nag mën noo bàyyante nag sa yi ngay def ni bàyyi ko. Ba
Man maa dellu siwul Tafa. Dama bëgg nga dimbali ma ak sa lex yi ëppante.
Mu ni Mu ni lan?
Ñëw ma. Maa ne sa lex yi ëppante laa wax, ñëw ma. Dama bëgg nga won ma ginnaaw te dem sa yoon. Nekkatul man ak yow.
Ay ku waay bàyyi sa caaxaan yi nag. Ba xam nga la dama déglu ma rek ma wax la, bàyyi caaxaan nag.
Kon yow doo découragé.
Man su may foo ni ngay caaxaan baaxul de. Xam naa la man nga bëgg te yow man yow laa bëgg. Boo man waa léegi boo demee boo koy ki ngay sëyal koy sëyal keneen fii ci àdduna bi.
Tafa, xamal laa bëgg nga may ma wax ji mi ngi bëgg commencé bari te dafa tàng. Dimbali ma ci wax ci nii ngeen di def rek ba jaan romb leen ngeen topp ci ginnaawam di daw. Nekkatul man ak yow. Gis nga jamono yi, gis nga ma, du xam nga ne maa ngi ci jàmm.
Waaw.
Xool nga ma bu baax, est-ce que lu nga ma?
Waaw, lug naa la, waaw.
Nekkatul man ak yow.
Lug naa la.
Dama bëgg nga jaar nii, man damay dem au moins sa temps.
Yow man maa ngi neexal ngay bëgg a rewantol. Yow yaa xamadi man ngay waxanteel ay di def nii di jaay sa affaire cagay. Xool du ma sa merde laa la wax, du ma sa mooma.
Ah, xamoon naa ne yow doo changé jikko, sa jikko du changé Tafa yow nit.
Dégg nga li ma la wax? Man may wax yow ngay cikar cikar yi di jaay affaire caga yi. Yow caga nga xanaa léegi ne ah may wax nga ay way man ak du man boo jaaraatee ci li nga jaaroon ma defaral la bagage.
Ay waay jikko borom poos.
Yow yaa reewaa yow. Yow laay door ba nga tëdd nga naan ay nangam nang. Waaw yow yaa xamadi waaye may neexalaa da ngay yokk ay degré.
Ndekete daal jikko du changé. La naqari teguma la ko de.
Nga ne lan?
Nekkatul man ak yow sa garam bu bari gom bi.
Waa waa jeex na. Jeex na.
Waa léegi waa léegi bu jeexul léegi Tafa.
Bu jeexul xam loo def ni yow.
Yow xanaa nga dof.
Fan lo boo ma teewatee ma waa yow da nga dof xanaa may tee la ma sa yoon.
Xoolal bis boo dodofloo ba sa loxo jugati ci kii di nga fanaani morgue ba ma fanaani ji police. Est-ce que yaa ngi dégg baax la
Yow grand li ngay wax yow day dëgg yow. Li ngay wax du dëgg yow. Man nga ma fanaan loo mor ko ba yow.
boo ko laalaatee di nga def waaye yow ba
Ah yow kon kii mooy sa far bi. Yow grand yow caga nga takk.
nga ay kii mooy sa far bi.
Caga bu dee kii da nga ko bëgg a takk caga la.
Yow jugeel fi nga caga wata.
Loolu laa la bëgg a xamal.
Xam la laa lay xamal, xam la laa lay xamal.
Nga daan ma ay grand waay yow. Buus waay yow nga may ay affaire yooyu.
Gis nga alal ku sàggan ku farlu moo koy for.
Waykat bi da wax na ko.
Jugeel
Kon yow kii nga ma jëndee ah.
Yow ñu dem nga bàyyi ko garam bu bari gom bi mu sow.
fi nga naan dégg
Grand yow xanaa bi ngay génn fa da nga fàtte passé chemise bi yaa ñàkk a fayda. Yow ku ñàkk a fayda nga yow. Genre nit yi nga may jëndee la. Yow grand xame naa la yow. Yow grand man ak yow dinañ tase yow. Yow ku ma yow na la leer ni boo kooku boo sëy moom na nga koy yàq yow. Lu leer laa la wax.
Ñu koy naka jekk ki kay Kumba la. Gisoo ni ma koy niitaatee?
Kii gis nga ko de.
Ah, soppeeku na, soppeeku bu gaaw de.
Lii nag moom Yàlla, yow Yàlla moo la ci yemloo. Yàlla yow moom man dama laa war a rek tudde rek tudde ah.
Moo ma si jaaxal.
Lii moom Waaw.
nettoyé sama oto bi. Ma naan ko nettoyé ba ma seen ne waaye kii nii coow lu mu doon, ma tourné ndekete ba nekkoo leen fi di coow ci mbedd mi, nit ñi yeewu leen.
Lii nag moom Yàlla moo la indi, Yàlla moo la ci yemale. Kumba, gis nga ko, yaa ci teg sa bët. Léegi nag situation bi yow yaa ci mën dara, comme Yàlla moo la indi, xamante ne maa ngi yow jàpp ci rek.
On se connaît moom, on se connaît moom, on se connaît moom.
Jàpp ci rek, man kay maa juum rek.
Waaw.
Il faut que juum la rek.
Ah, dëgg la nag moom, dëgg la, da ngaa juum nag de.
Maa juum naa dëgg kay.
Ah, fii moom rate da ngaa rateeg doole moom.
Juum naa kay, wax dëgg Yàlla.
Bii moom da nga cee waroon a may nag.
Waaye comme Yàlla yemale na ci moom, gis nga problème ni mu demee, jaratu ma expliquer dara. Yow seetal noonu ko defaree, ma xool nu ma la defaree.
On se connaît kay.
Ah waaw, mi ngi noonu.
Man kay fekk defar boobu nga wax noonu mi ngi ci am rek, amul benn
Non, loolu moom duñu boole, loolu moom amul benn problème.
Waaye leen lee dina naqaree defar.
Ah.
Ah, léegi gisoo ne daa mel ne bato dem bato costé.
Waaw, loolu la, mais yow xam nga, yow xam naa la dara tëwu la. Yow xam naa la dara tëwu la. Yow bu alxayri ji boon sax mën nga ko tas. Xam nga xam naa la. Yow daal jàpp ci rek.
Ah, Yàlla baax na, ma def ma jaar fa ma daan jaar Ma jaar fa ma daan jaar rek.
Waaw kay, mi ngi noonu. Jeex na, jeex na, xamante nan ma ak yow.
Amul benn
Léegi wuy ma, xam nga ñuy def léegi yow pour defar beeg yooyu.
Ah, yow kat xam nga ma, xam nga rek.
Ay, wax ma rek, sama xarit nga, wax ma rek, wax ma.
Moom kay problème mu kii rek.
Nan?
Facture courant bi daal moo ñëw.
Waaw, sa kër.
Waaw.
Jeex na loolu.
Cherul nag moom, xanaa 77 500.
Moom loolu faraag la, du dara loolu moom du jox ma.
Waaw, kon nga gérer foofu.
Amul problème, loolu amul problème.
Waaw.
Yónnee ma facture bi après je gère.
Amul benn problème, amul benn problème, incha Allah. Waaye xam nga diggante bii, dox ci wax ci day xaw a métti nag.
Non, xam naa yow.
Surtout boo yorul crédit. Léegi da ngay xool rek nga.
Ñaata crédit ngay soxla? Yow loo bëgg a wax ma, bul hésiter, bul xalaat. Yow na diggante bi baax rek, ñaata crédit nga soxla?
Amul benn, dinaa dox lépp.
Ñaata crédit nga soxla?
Jox ma 10 000 ma daal di koy.
Jeex na, naa la ko yónnee.
Nga defal ma.
Naa la yónnee 10 000 crédit.
Jeex na.
Jeex na tàkk.
Ma daal lay doxal lépp.
Jeex na.
Amul benn problème, ma daal di koy doxal jiboole leen.
Jeex na, voilà. Yow daal na baax.
Waaw.
Su baaxee sa côté baax.
Ah, wax naa la de, wax naa la dama am problème facture.
Yow tam waay.
Man
Waaw, yow ma ni facture bu la neexee, bu ñu doublé woon facture ma fay ñaari, yow na affaire bi baax rek.
Na ñibbisi.
Jeex na, waaw, bàyyi naa ak sa loxo.
Jeex na, amul benn problème.
Yow xam nga nu ma doon tudde, madame la solution. Maa ngi dégg.
Bii moom maa koy lijjanti ba mu ne kocc gàddu.
Waaye koy wax loolu, waaye yow tam kay man ñàkk koo yëg ka tax, waaye loo yëg mu faju. Maa nga xoola, maa nga kër ga toog di xaar.
Amul benn problème.
Na fanaan si rek yow, na fanaan.
Jeex na, jeex na, mel na ni sotti na, mel na ni sotti na.
Damay dem fii ci plateau.
Sotti na. Ah, damm sama mbagg mi sax man. Waa di sàggan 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 ëppal yor jabar ju tooyee ni di daf daf la ba mu rëcc nga naan may yaakaar nga ne couple bu rafet bi yoon dinaa ko yàq. Xalaatuma ko sax yàq bu dee ma rek fanaan siwul de.